لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد خير الورى رسول وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد خير الورى رسول وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد خير الورى رسول وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin xayral wara rasul wa ala alihi wa sahbi wa sallama tasliman. Nashkuru Mouhamadou Moustapha Ngom almahdillahi muntazar alayhi salaam. Asalaamaaleykum sunu mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax. Fépp fu jullit nekk rek ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax, rawatina sunu mbokk Dalaa'ilul Xayraat yi nga xamante ne si ñoo ngi fépp di seetaan Kifne TV ak Xayraat TV. Di wax ne tey 12 12 lañ wax, buñ ne 12 12 rek màggal Yàlla. Boobu ba léegi yéen a ngi gis wàccaay bi, gaa yaa ngi ci di def ay vidéo ak ay sensibilisation pour ñetti fan yi nga xamante ne si moo ñu tax a teew fii, muy ñetti fan yoo xamante ne si Alhaaji Mouhamadou Moustapha Ngom moo jot ndigal ci boromam pour mu màggal ko, mu baaxe ko waa Dalaa'ilul Xayraat. Dara nag warulu ko, nee na lu dul ñu nekk ay dëgg-dëgg jaam, maanaam ab toroxlu la. Waaw, jaamu Yàlla gu mag moo fi ne. Tey nag tàmbale bi wax dëgg Yàlla, comme ni mu ko waxee, ni mu ko diglee, gis nañ loolu tey, macha Allah. Yàlla na Yàlla dolli dimbali ba lépp lu mu ci wax rek muy digle yi mu ci def, jaamu Yàlla yi fi nekk topp ko, incha Allahu taala. Gis nañ ni tàmbali bi wax dëgg Yàlla feesoon na dell, kenn manqué wul. Waaw, te loolu la ñuy ñaan nit ñi nag. Am na ñoo xam ne yow xëy nañ liggéey, mais incha Allahu taala bu ñu wàccee dañuy dellu si nekk si liggéey bi. Liggéey bi nag lii kese la, toog jublu penku toroxlu. Am na ay nag yoo xam ay ñaan yoo xam ne ñoo ngi ko fi def. Loolu lañ fas yéene nekkee fii 3 jours yi. Premier jour bi nag da ngay toog def ay zikkar, waaw, toog concentré wu, jàkkaarloog sa borom, toroxlu si kanamam. Waaw, lii maanaam moom ay néew yuy dund daal la defar. Mu ne la nag bul xalaat dara lu dul bésu dekki bi, bés bi ñu Yàlla taxawal dañuy laaj, sa xel na dem foofu noonu. Kon nga xam ne kooku dafa waajal ay nitam ci li nga xamante ne si mooy dee. Waaw, ñun amuñu fayam, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi koy sant sant gu amul app. Waaw, di ñaanal nag ñëpp, di wax yool bi Yàlla na ko sénégalais yëpp bokk, Yàlla na ko àdduna yëpp bokk si daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi koy waxaat encore une fois, ñoo ngi santaat Alhaaji Mouhamadou Moustapha Ngom bu baax a baax, ndax tey lii wax dëgg Yàlla lu màgg la, parce que tey koo fa gis xolam dafa féex. Waaw, dara warula ko dul yow delloo gum lay delloo ci Yàlla. Da ngay dégg ci wa annati mu naan la taskur fi masbika wal maaba wa daf na ko baax di isika fi turaabi. Mu ne sa dund gi ngay dund na nga fàttali ko dellu gi nga war a dellu ci Yàlla ginnaaw say teraanga ak suul gi ñu lay suul. Maam yow si dund bi ngay dund toujours na nga bàyyi xel da nga war a dee dem ci Yàlla, te Yàlla boo demee da lay laaj nan nga nekkoon ci àdduna. Moom nag loolu liggéey tey. Waaw, moo tax ñun amuñu fayam, amuñu fayam. Te lii nag di wax ni képp ku nga xamante ne si yaa ngi fi, dañ lay digal nga gën a góorgóorlu ci taxawaay bi, gën a góorgóorlu ci ndigle yi, gën a góorgóorlu ci li nga xamante ne si moom mooy bés bi. Waaw, di ñaanal nag ñëpp jàmm. Après dañuy xool sunu mbokk yi fi nekk, kuñ ci mën a dékk micro. Ñoo ngi gis waa sécurité ci côté bi. Waaw, ñoom ñëpp kuñ ci mën a jox micro, incha Allahu taala nañ la jox micro. Waa Siko it ñoo ngi fi, ñi nga xam ne ñooy wàllum organisation bi, lépp luy lekk ak naan ñoom ñoo koy gérer. Waa waañ bi tamit ñoo ngi fi. Képp ki nga xamante ne daal am nga fi sa commission, wax dëgg Yàlla yaa ngi koy doxalee nu mu waree. Moo tax dañuy ñaanal ñëpp Yàlla defal leen sutura, defal leen teraanga si daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kii nag daa mel ni mooy commissaire. Waaw, moom si agent sécurité la bokk, incha Allahu taala. Sama waaj, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi delloo nuyoo bi.
Naka yaram bi?
Ñu ngi sant, alhamdulillah.
Waaw, looy wax tey si ibite bi?
Ah, la war a demee ndax jaamu Yàlla kase la te lépp tawféex fu mu toll nii, macha Allah.
Lan ngay wax ñi nga xamante ne si ñoo ngi lay seetaan ci ñetti fan yi nga xam te Alaaji Modou Ngom, ban jàngale daal, ban jàngat yow nga si am?
Waaw, jàngat biñ ci am nag mooy Wax ne gën ci jaam yi mooy jaam bi la gën a féete suuf, maanaam bi gën a toroxlu. Waaw, ndax boo xoolee jaam yi Yàlla darajaal yëpp, booy xool seen dund yëpp dañ ko dund ci toroxlu, ndax dañ ne ki màgg mooy Yàlla. Soo ko bëggee màggal da ngay féete suuf ngir wane ne ki may màggal du sama moroom, bu dul woon moom du ma am, moo ma sàkk ci mbaaxu Seydina Muhammad. Kon nag li ñuy mën a wax jullit yi ak Dalaayilul Xayraat mooy ni ko góor gi digle, yéene ci def ko ni mu ko waxee ba mu pare, te benn seytaane bu mu ci dugg, te it ñu nekk dëgg-dëggi jaam, ndax loolu xéewal la ci képp ku koy def fii. Wàcc sa lal ci ki gànjar yi, sol yëre yu weex ni ñuy waajalee kuy dellu ci boroomam, daal di toog fii di tudd Yàlla, julli ci Seydina Muhammad diiru 3 fan, yool bi yëpp ñu jagleel ko Seydina Muhammad. Loolu li ci nekk dafa rëy. Kon képp ku ci nekk rek na nga xam ne ni jaamu Yàlla bu gën a rëy lii mënul am. Waaw, kon nag boo ci nekkee ni mu ko laajee, setal, sellal, laabal ci ni ko yëre yi weexee noonu la war a weexee ci biir dënn yi, ndax mbiru Yàlla dafa nekk loo xam ne nii boo ci nekkee da nga war a Yàlla, boo yàllaawul mënoo ko def. Donc demi mesure kon amul ci mbiru Yàlla. Liñ ci mën a tënk rek mooy wama xalaxtul jinna wal insa illa li yaxbuduuni, binduma nit yi ak jinne yi leen ëpp doole lu dul ñu jaamu ko. Kon jaamu Yàlla bii loolu daf koy firndeel tey.
Macha Allah, kontaan nañ baax. Mais commissaire, taxawaayu DIK sécurité lan la si bis bi?
Waaw, DIK sécurité nag ci suñu ndigali kilifa yi fi ne, ndax dafa am hiérarchie, ndax loo gis day am ñu jiitu. Suñu taxawaay nag nekkul leen lu dul jéem a sàmm kaaraange nit ñi, naam mu ngi ci loxoy Yàlla, waaye fexe ba organisation bi gën a jaar yoon. Ndigali niñ ko waxee, maanaam képp koo xam ne ni ñëw nga fii pour wird, pour jaamu Yàlla, na nga ñëw. Képp koo xam ne ne gis nañ la, maanaam sa taxawaay xawula méngoog li ndigal yi wax, ñun am nañ sañ-sañu wala ndigalu ñëw waxtaan ak yow ci njekk ak teraanga, xamal la li la fi indi, nga dellu ci biir nekk ci. Ndax suñu taxawaay du dara lu dul taaral bés bi, yokk sécurité bi, jàmm, tawféex ci lépp daal, incha Allah.
Ndeysaan, Yàlla na jàmm yàgg. Kontaan nañ bu baax sunu waa ji sëñ commissaire, macha Allah, nii la mën a demee, moom si agent sécurité yi la bokk. Gis ngeen wax ji nu mu rafetee. Waaw, lii mooy bés bi, wàcc si lal yi, ñëw toog si suuf. Yaay ji booy ñëwal, ñëw toog si suuf, dara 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 defoo ko fa lu dul toroxlu pour gën a màggal sa borom rek. Kon mbokk yi, waa gars yi nam nañ, ñoo ngi lay siyaar.
Waaw, sëñ Massar, maa ngi lay siyaar, di doole siyaar baax.
Yaram bi?
Waaw, di sant Yàlla, ñuy feex bu baax, alhamdulilah, sant.
Wax ci ibbi tay bi ci 12 12.
Doy waar ko Yàlla, maanaam bésu xéwal la, bésu jaamu Yàlla. Ñaan Yàlla daal, Yàlla defal ñu lépp luñ ci yéene ak lépp bépp mboolem jurit daal, ñëpp jot ci incha Allah xéwal gi.
Macha Allah, sëñ Bass, ñoo ngi lay siyaar baax. Mais yow, buñ la doon laaj ban jàngat nga am ci 3 fan yi, yow nga ñëw fii tekki say gànjar, wàcc sa lal, toog ci suuf, jublu penku di tudd Yàlla, ban jàngat nga si am?
Waaw, li ma jàngat di mooy 3 fan yi de dafa wane ne bon, nit daal war na di xalaat pour boromam tout le temps. Léegi nag ñu defal ñu chance 3 fan yi ngay dox di kii, léegi ñu defal la 3 fan yi ñetti jours yoo xam ne da ngay bàyyi sa lépp, concentré ci Yàlla, jublu ci Yàlla, xam ne bés dina ñëw nga dellu ci suñu borom. Li nga xam ne daal mooy essentiel bi daal mooy chaque jour daal da ngaa war di xalaat Yàlla, jàpp ne bés dina mës a ñëw nga dellu ci suñu borom. Moo tax ku kilifa gi defal ñu chance bi, waaw.
Macha Allah, wax ji am na solo bu baax, ñoo ngi lay sant di la gërëm bu baax, jërëjëf sama waa ji, macha Allah.
Di ko bu baax.
Ñoo gën a bég, moo gën a bég, jërëjëf, jërëjëf. Moom si karkat la, wax dëgg Yàlla, muy jàmbaar ci yoon bi, mu dëkk ba côté Xalambaas. Gis nga Alaaji Modou Ngom, fépp si àdduna bi, fépp ci Sénégal am na fay taalibe. Ñëpp nag tey ñoo daje fii, section yëpp, du nekkul waa Dakar kase, waa Sine Saloum, waa Casamance, Saint-Louis, côté bi yëpp, wax dëgg Yàlla, ay taalibe ñoo daje fii tey di tudd Yàlla. Ba ñu gisee toogaay ni ñu rafetee, gis nga ñëpp ngi jublu penku, toog si suuf, xam nga di bàq borom bi, waaw.
Moo tax léegi dem naa dañuy bàyyi ba si kanam incha allahu taala. Di la wax nag am na ay programme ñuy def bu neex Yàlla si kanam, ay plateau ak i waxtaan yu am solo, lépp ci li nga xamante ne si moom mooy jëmmal 12 12 bi rek incha allah nañ ko fas yéene. Ñoo ngi nuyu nag sunu caméraman sëñ Xaasim ak El Hadj Ba mi si technique bi ak sëñ Moustapha PDG. Ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.